Rek xol dina ci daal di jeex, parce que également on a besoin de savoir et tous les Sénégalais ont le droit de savoir. Te comme ni ñu koy waxee rek, dafa war a nekk dossier boo xam ne daanaka dafa war a leer. Ginnaaw leer ga moo leer, tonton Fall, ñu daal di rek addu jëm ci li nga xam ne moo nekk beneen ponk. Ami internet Allô Sénégal, donc ñu ziar leen bu baax a baax. Tey ñaan rek ngeen partager, waaye daal di like li nga xam ne moo nekk donc direct bi, mu gën a yaatu, ñu mën cee jot. Mike Camara, donc Alaaji Mor Der Thiam, Soxna Ndeye Ami Fall, Youssouf Danfa, Cheikh Thiam depuis Abidjan, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak képp koo xam ne yaa ngi ci daal di donc live bi. Bu ko defee, tonton Fall, ñu àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk ñetti plainte yi nga xam ne donc démb ñaareelu plainte lañ doon wax, waaye dégg tey donc ñu daal di gis une troisième plainte boo xam ne ils ont été déposés contre ki nga xam ne moo nekk la journaliste Ngoné Saliou Diop, ginnaaw Yakamka, donc ginnaaw ki nga xam ne moo nekk Samba Ndiaye. Donc aujourd'hui on a vu maître Diallo également, un certain maître Diallo, Abou Diallo, moom itamit daal di porter plainte ki nga xam ne moo nekk Ngoné Saliou Diop, ginnaaw ñoom ñëpp nekk ci benn ligne, comme ni ñu ko waxee, donc benn côté bi, wala sax plutôt ñu bokk benn langue bi. Ñoom jàpp nañ ne kii di Ngoné Saliou Diop dafa daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek amul benn worma, daal di koy teg ci li nga xam ne moo nekk seenub kaw. Ginnaaw ñetteelu plainte boobu, tonton Fall, dañ ciy gis également ay intervention biñ ci mujjee gis bokk ci ki nga xam ne moo nekk donc Moustapha Diakhaté. Moom nag moo àddu jëm ci mbir minimal, waaye yemul rek ci ŋàññi wala sax plutôt yëkkati ay kàddu yoo xam ne vraiment lu mënoon a ñàkk ci lu ñu jàpp jëmale ko ci journaliste bi ni mel, mais daal di attaquer également li nga xam ne moo nekk donc les maisons de presse. Yaakaar naa ne dégg noonu nañ kàddu gi. Alors ma la ci laaj également, li ni mel, lan rek nga ko gisee?
Bon, avant may wax ci kooku, mën naa wax ci affaire ñetti plainte ba pare.
Oui. D'accord.
Parce que li ma gis, plainte bu mujj bi, da nga ne benn avocat moo ko def.
Oui. Oui.
Mais def ko ci turam, da ko def au nom de groupement.
D'accord.
Su ko defee ci turam képp, du jàll.
Oui.
Mais boo xoolee, day jël ay association, jël ay yeneen ak yeneen, ay parti politique, APR gis naa ko ci, ñooñu la boole mu nekk un grand ensemble, mu porter plainte bi. Kooku day mën na prospérer. Mais yeneen li ma waxoon démb laay waxaat, ñeneen, un certain Samba Ndiaye, un certain beneen femme.
Oui.
Seen plainte yooyu mënut a prospérer, parce que mun ñu porter plainte Macky Sall.
Yakamka.
Loolu laa waxoon démb. Mais bii, dañoo génne Macky Sall fële, jël léegi ndaw si li mu wax, te ñoom dañoo bokk ni ci, nee na ñoom foofu lañ bokk. Yaa may dégg?
Oui.
Ci comme foofu lañ bokk, man nag waaso moom xam naa ni bokkul ak askan.
D'accord.
Waaw, waaso comme ci waaso boobu lañ bokk, am nañu droit porter plainte. Mais lan rek laa ci am, naq rek laa ci am, benn laa ci am.
Muy lan?
Ki waxoon nee na tuub naa, baalu naa, bëkk démb ba tey mi ngi tuub di baalu. Jullit nga ne yow jullit nga, nit tooñ na la ni day baalu, nga ne ko duma la baal. Mën nga koo bañ a baal, baal du obligation, mais humainement baalu ab obligation la. Li ma jaaxal nag, dañu dem ba bëgg dugg nag xeexu politique, parce que comme moom Pastef la bokk. Ni ma ko gisee moom femme bi, parce que musuma gis mu attaqué Pastef. Bet wóoruma nag fa la bokk.
D'accord.
Mais musuma gis mu attaqué Pastef.
Oui.
Comme Pastef la bokk nag, ñoom nag dañ koy, comme ñoom bokku APR lañ bokk, moo tax ñu groupe boo di ko xeex ak moom.
Maanaam daal guerre gi nañ ko mujjee soppi guerrum politique.
Dañ koo soppi guerre politique. Lim fi wax naqari na ay nit.
Oui.
Nit ñooñu nee na leen baal leen ma àq, te nit ñooñu dama leen a considéré comme tur yi ñu yor ay turi jullit lañu.
Oui.
Musumaa gis tukulóor bu nekk chrétien, musuma gis. Musuma gis tukulóor bu nekk païen. Mën naa am nag, du ma ne amul.
Oui.
Mais musuma gis.
D'accord.
Tukulóor bu nekk chrétien wala tukulóor bu nekk siif, musuma ci teg sama bët. Moo tax dama leen di considérer 99,9 % yi ay musulman. Te musulman, nit bu la tooñee ni baal ma, da nga ko war a baal. C'est ba pardon, baal naa la. Day dem ba nekk obligation, ndax ki ñu yaakaar ngir ngi ma def lañ ko, lan lañ ko deful, lan lañ ko deful, lan lañ ko defut. Ba mu gañee ba taxaw, lu ma wax, baaluwul ñëpp. Cheikh Amadou Bamba mi baaluwul ñëpp. Cheikh Amadou Fouti moom mi ñu gëm ñoom, ma gëm ko man Fall Mao, bu fekkoon ni dafa ñëwaatoon dina leen baal. Kon tey bu nit defee dara, drift de langage, ñu xoole ko noonu, ni da leen tooñ, mu ni baal leen ma àq, dañ ko war a baal. Mais tur groupe bi, regroupé bi ñu def nii, defatuñu affaire ethnie, defatuñu affaire waaso, dañuy def affaire politique, ndax Macky Sall la ñu àndal.
Tout ce qui fait mal Macky Sall li fait mal. Man loolu laa gis, sama analyse la ma jox. Mais daal gor bu toog ni maa leen tooñ, baal leen ma, gor day toog ni ko baal naa la. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Moo tax ma ni ñooñu moom dutuma wax ci ñoom. Pare naa ci. Am nañ droit porter plainte, mais femme bi tooñ am na droit ne baal leen ma àq. Te wax na ko nag. Sénégalais yëpp dégg nañu mun baal naa àq. Plainte yi nag, ki bind plainte mu mujj bi moom mën naa prospérer, parce que bind ko ci turam. Bind ko ci turam.
Alassane Diallo, oui.
Nous.
Je rectifie, oui.
Nous la wax. Ñoom ñëpp di ay cité, ay groupement, ay territoire ak kii ba mu bari. Dem na sax ba tudd ay pulaar, alpulaar, yaa may dégg, yooyu yëpp mu tudd ko. Mën na boobu mën na prospérer. Mais ñaari jëkk yi ma waxoon dama ciy insister, mënut a prospérer. Xam naa sama wax la dégg, moo tax mu def porter plainte bi. Avocat la nag, jàng na, am na xam-xam droit. Xam-xam droit la am na ko. Mais su amoon xam-xam politique, mën na baal ndaw si bu, parce que loolu la gëm. Jullit bu la tooñ ne baal ma, da nga koy baal. Mais jullit mënu ko tooñ, am nga droit bañ koo baal, def ko lu toll nii lam la def. Vrai ou faux? Lim la tooñ, booy fay da ngay fay lu toll lim la tooñ. Suñ ko yóbbu kaso, fay nañ lu ëpp. Dama ne bu ko yóbbu kaso, fayu nañ lu ëpp. Suñ ko amaanee, fay nañ lu ëpp, ndax moom yóbbu leen kaso, fayu amaandul ko, amandul leen. Dafa leen wax dañ leen sa dafa wax bu ñaaw, boole ko ñooñu ñëpp, ñëpp ñu porté ko plainte ñoom au nom de ñëpp. Benn ngi noonu. Loolu foofu laa yem. Jullit daal bu la tooñee, baalu la ci ngën mooy nga baal ko. C'est pas une obligation de pardonner nag, mais ci humainement nga religion musulmane nga bokk, ka nga yaakaar doon baale tey yow te def la lañ ko def, defuñu la genn wàll gi, ngeen bëgg def benn tir groupé, bëgg affaire indi affaire politique tax ñu bëgg continuer. Foofu rek lañ ko teg. En ce qui concerne l'autre. Kooku En ce qui concerne l'autre, je dis l'autre.
Moustapha Diakhaté. Non, je dis Moustapha Diakhaté.
Oui, d'accord, kooku ngay wax.
Oui.
En ce qui concerne, il m'intéresse pas, parce que moom ci ngor, ci fulla ak fayda waxewu ko. C'est un rancunier qui parle.
Ndax nga wax loolu?
Oui, parce que d'abord, li femme bi wax, jàppuñu un gosse là bu ñu wax xuma làmmeñu daaru.
Oui. Làmmiñ daaru, oui.
Dafa saaga la wax, ñu jàpp ko comme saaga Macky Sall. Ñu jàpp ko, dafa saaga gars yi la saaga, ñu jàpp ko. Waaye ñi doon saaga Sonko, ñu jàpp ci kenn, xumul nan lanu Macky, nu mu tuddati?
Gaynde Macky.
Gaynde Macky. Lion de, waaw, laay lion de Macky.
Parce que gis nañ gaynde Macky bu jigéen. Gis nañ gaynde Macky bu góor.
Waaw, gaynde Macky boobu saaga, ñu jàpp ko.
Oui.
Ah waaw, lu tax moom mu ni ku dem saaga fee ñu jàpp la, ñun buñ saaga duñu leen jàpp? Fee ñaar lañ fa jàpp, fi kenn lañ fi jàpp. Kenn ki moom dafa diffamé.
Oui.
Lu tax waxul ci moom? Lu ñu waxuñ ci Mao, Pam Mao. Pam Mao Diouf.
Diouf, oui.
Est-ce que Pam Mao Diouf li mu def dëgg la am du dëgg? Gis nga ku mel ni Moustapha Diakhaté, nee na mi ngi attaqué rajo yeeg télévision yeeg Internet yeeg ñëpp la attaqué ba cité ay nom.
internet yi.
Tey nag maa ngi déglu Walfadjri. Est-ce que Walfadjri da koy topp, da koy porter plainte am da koy bàyyi? Waaye Walfadjri du porter plainte n'importe qui, parce que ñi wax lépp. Li mu wax Walfadjri, soo waxoon alors Sénégal bi dama koy porter plainte. C'est prendre ma responsabilité de porter plainte contre lui. Dama dégg. Mais comme Walfadjri la wax, na Walfadjri jël ay responsabilité. Boo déggee ñi des ñëpp tudd li wax Walfadjri, waxu leen ko, wax ju ñaaw ji yëpp ci Walfadjri la ko teg. Te li mu wax nii du dëgg, teg ko fen. Ku xam Walfadjri xam ni du parparloo, mais Walfadjri li mu dund moom. Est-ce que bi ñuy tëj Walfadjri, Macky Sall di ko tëj, di ko def yu ñaaw yooyu, moom mos naa taxaw ni Macky Sall li nga def bu ko def Walfadjri? Mos na ko wax? Mos na wax? Télévision yii yu mel ay télévision Youssou Ndour ak yenn yi xam ne ñu àndoon ak Macky Sall ba di opposants yi duñu fa waxee, est-ce que wax na li ngeen def wu leen ko def? Na arrêté ces sottises là. Moom jaxasekat la. Fii ne nii xam naa ne mu ngi woote fépp naan porte leen plainte booy bi, porte leen plainte femme bi, porte leen plainte parce que moom du bëggul lu baax, xeex la bëgg. Boo ko xoolee rek nga xam ne xeexkat la, mais xeex boo xam boo saa boo xeex yaay daanu. Moo am na lu ko ñor, créé na mouvement am, taxaw. Taxaw jàkkaarloog ñun, na am fu lay fayda toog ci xeex bi. Mais une responsable femme boo xam ne elle est responsable de rien, ah du dara, chroniqueuse rek la, di joxe ay idéem, amul benn fonction ci la parti politique, amul ci parti politique wala kenn, amul benn fonction.
Ah, il n'a il n'a elle n'a même pas une partie prenante d'une coalition, d'un parti politique. Wax wax bi def ci erreur nga ciy profité ba xas ñeneen ñi. Mu naa dañuy boycotté. Moom dañ ko wóowutul, dañ ko moom.
Kenn woowatu ko.
Dañ ko wóowutul ba muy boycotté. Gars yi ñoo ko wóowutul. Boo xoolee, ñetti télévision la fi am. Képp mooy télévision Bougane bi, télévision Youssou Ndour ak Maïmouna Ndour. Amu fi beneen. Ñetti télévision la fi am. Réseaux sociaux yi la fi am. Mooy ko doon ki doon interviewé léegi. Ñëpp xam ne yooyu yëpp Macky Sall moo ko fabriqué. Xanaa leeral mën na dem leeral aussi, parce que leeral moo fi doon woo, moo bi xeex bi xeex leeral moom moo fi woon Adji Sarr di ko interviewé guddee bëccëg. Yëpp fi la ñu fekk. Waaye li mu wax ci tey ci journaliste yi, wax na lu ñaaw, ndax loolu amul. Walfadjri nag laay xaar qu'il dépose plainte contre ce vaurien là. Li muy wax nii dafay garaaw, dafa ñaaw. Te li man li ma jaaxal, Moustapha Diakhaté xamul lu baax, mais ku baax nag mooy xam lu baax.
Lan moo jàpp ne lan moo tax nga jàpp ne xamul lu baax?
Dama Xamul lu baax. Parce que li la bon, li boni boni bon tey fi ma doon xool Moustapha Diakhaté tey, mu ni kaay génn nañu programme sama defee, dañ ko war a defaraat. Ah, autoroute de l'eau mi ngi nii bëgg a préparer, dañ ko commencé waat. Mu ni maa ngi leen ci félicité, di leen encouragé. Du ko wax li nga war a waxaat, mais lépp lu baax xam Sénégal lañ koy defal, Moustapha Diakhaté du ci wax. Buy wax ay yére, ay solu, sol bi rafet naag, costume bi rafet naag. Xool lañ sol dina 1 million, ci yooyu rek koy dégg. Parce que wax naa leen fii ni leen fekk Sénégalais yi ñi ngi bàyyi yóbbu ñu Moustapha xel dala xel. Wala sant sak sarat dañu am leen naqari. Dama ni taxaw mel ni nit taxu ta nekk nit taxaw. Te gis nga rancunier bu bari, rancunier dëgg dëgg dëgg. Du wér, ndax xol bi moo dul wér, te xol wérul nit du wér. Bu amul gaieté de cœur, moo du wér. Te man gëm naa ne amul gaieté de cœur, mais je le comprends en tout cas. Li muy wax ñaaw na, rafetul. Te nag munu ci lenn bu gaaw te dee, te ñaanu ma ko Yàlla mu dee laa wax, na dund ba màgget. Dina rus, dina am kersa. Yàlla nag ni Yàlla bàyyi Moustapha Diakhaté mu dund ba màgget. Yaa ma dégg? Dina noppi, dina regretter, ndax lii muy def nii, teg ko ci dëgg, teg ko ci ngor, teg ko ci fulla, teg ko ci fayda. Rancunier, soxor, mécontent, yaa ma dégg, dérouté moo tax muy waxee nii, parce que day dem ba doo comprendre nit ki wax kana. Ñaawaay bi li muy def nii dafa ñaaw ci réew. Réew ni rek, réew war ko defar, luy yàq rek ngay wax. Mais demain arrive.
Oui, mu ngi noonu. En tout cas, Moustapha Diakhaté àdduna rek jëm ci li nga xam ne moo nekk le cas de Ngoné Saliou Diop. Bu ko defee keneen ko àddu rek jëmaat ci beneen cas, waaye beneen dossier bu wuti, mu nekk le dossier de Madiambal Diagne. Waaye tey ci côté bi ñu ci ñëwee tey, tonton Fall, moo nekk intervention bi nga xam ne kii ñuy woowee Serigne Mbacké Ndiaye.